Bi wax jotee ñu wax. Lenn ci kër yi diine yi nag tey da ci am ñun ñoo xam ne dañu dajee fii ci sama kër di waxtaan ci li nga xam ne jot na fee am, di massawu nag, di jaal képp ku ci wàññeeku ak képp ku ci yàqule, di méttalu nag xew-xew bi xew muy tiis wu rëy, ndax Sénégal gii day jàmm la ko mag ñi tabaxee woon ba pare dénkuñu ko. Xam ngeen ne maam si Ahmadou Bamba, maam Alaaji Malick, ñoom day jàmm lañu woote woon, jàmm lañ doon jàngale, ci lañ yaroon nit ñi. Xam ngeen ne suñu maam Sëñ Abdou Lahad Mbàkke, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, ca Touba, fu masaa dara yëngu dana ci taxaw wax ci ak fulla ja ak xam-xam ba lam ca man mu def ko ba loola fay. Xam ngeen ne maam Abdou Aziz Dabakh ca Tiwaawan, yéen xam ngeen ne fu masaa problème masa jóg dina ci wax bu jaral ko sax mu wax ba jooy sawi Alaaji Malick Si. Ñoom day dañoo taxawoon xam ne musiba bu tàkkee dana ëpp loxo, mën na yàq ba yàq lu ñu foogul woon. Moo taxoon ñoom ñu daan artu, daan wax. Waaye dafa mel ni ñun ñii fi nekk nii ñu du ñu wooyee nit diine yi, du ma ne góorgóorlu wuñ de, waaye am na ci lu bari loo xam ne dafa mel dañ ko xaw a fàtte. Te day artu day ku artuwul di nga atte de. Te nag fi ñu toll nii toll nañ foo xam ne lii ak ceetaan moo ci gën a bari. Ñun nag yàgg nañ cee wax. Président de la République, ñun ñoo la fal, dimbale la, jox la loi yëpp, institution yëpp nekk sa loxo, ngay kilifa ak réew mi di président de la République. Waaye nag doo buur, buur c'est à part, mais yow président de la République nga buñ fal, élire la ci ay carte, ay carte ba pare am wax yuñ waxoon ak yow. Gis nga lii ci Ousmane Sonko nii tey, coow lii tolloon nga jamono boo xam ne Yàlla dafa xiiru nit ñi. Bi nga jotee ak Ablaye Wade, ñëpp jóg merle la, jàppale la. Bi nga xamee ne ñu ngi def campagne, ñëpp koo wax rek mu ne Benno Bokk Yaakaar. Yàlla roof la benn affaire boo xam ne kenn gisatul kenn lu Macky Sall. Nga dem bay jënd piis boo xam ne sax def ko ay fox yoo xam ne piis boobu ñëpp dañ ko doon sol, koo dajee rek mu sol mbubb mi tëni bi ngir sopp gu la nit ñi sopp ak Yàlla lu mu def ci yow. Ñu yaakaaroon ne lu mu yàgg-yàgg Sénégal yi doo àgg ak ñoom fii, parce que barki démb li ñu dégg ci woote bi bu troisième mandat da ngeen may neexal, wax jooju daf ñu yiim.
Mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan, ma ne leen jël leen soo leen bëggee, waaye si njëkk nag, si njëkk de. Waaye par force doo nekk candidat, ñu teg ko ci leen ci seen bëgg-bëgg, mais au nom de quoi?
Loo xam ne yow moomoo ko, dañ la ko jox. Sénégal moomuloo ko. Yaa ngi dëkk Fatick, dëkk bu tedd bii nekkoon fii Derkele, bokk ak ñëpp, jaxasoo ak ñëpp. Ñu yëkkati loolu ni président de la République sédd la ko muy cër, nga ne léegi su ngeen bëggee troisième mandat, troisième candidature, da ngeen ma koy ñaan wala ngeen neexal ma. Wax nga fi it ku aye sa yaay aywul, xam yu mel noonu. Wax yi nag dafa dem ba xam ne ñun daf ñu jaaxal, monsieur le président de la République.
So rule number one is personality. Obviously, I know.
Waaye lu mu bon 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 ñoo la fare mag de ci ay at yu bari, duñ la tooñ, duñ la dépassé. Sa ministère de l'Intérieur bii yaa ko fal, mu dëkk Khombole gi, yor famille yu baax, ñu yar ko yar bu rafet. Waaye monsieur Antoine Diome, teggal sa tànk ci li ngay def. Lii day soppeeku de, amul nguur gu dul jeex, te su jeexee nga jàkkaarloog ñi ngi ko defoon gën métti. Te yaakaar naa ne fi ne nit ci jeex la jëm, ndax troisième candidature fii ci Sénégal du fi am. Mam non, lu ñu tere la. Lu mu yàgg yàgg yàgg, Sénégal yi du ñu mas a nangu bu asamaan si doon daanu ci suuf, te loolu du am. Sénégal du ñu mas a nangu mukk ku fi toog di def de troisième mandat. Moom Macky Sall mii sax wax na ne man ngeen maa wër fu nekk, waaye du ngeen fekk ku wax waxi troisième mandat. Arrêté naa ko, def naa ci livre, kenn mënatul def lu ëpp ñaari mandat yu toftale. Ministère am bii ñett fi tey nga xam ne bind na ci, wax na ko, premier ministre bi wax na ko, loolu ñëpp jot nañ ci, kilifaay diine yëpp jot nañ ci, même Europe ñëpp dégg nañ wax ji. Te mu bokkoon ak nit ñi di xeex ba Mamadou Diop nag Yàlla yërëm ci wàllu troisième mandat ba ci la faatu. Te loolu moom xeex bi moom Macky Sall mi bokkoon na ci. Ay nit ñu baree bare ci ñàkkoon seen bakkan. Ñu yaakaaroon ci suñu xalaat ne lii dootu am. Kenn xalaatul woon ne dañ demaat ñëwaat ci la même problème. Monsieur le président, li may wax yaa koy dégg. Monsieur Antoine Diome, Li may wax, yow xam nga ko, yaa ngi koy dégg, gis nga ko, dugal ci internet bi nga xool waxi démb bi Macky Sall ak waxi tey. Tàppeel internet bi rek, nga toog sa bureau, nga xool, dégloo te Yàlla rek tax, def ko rek, nga xool waxi démb ak waxi tey. Du ma dem mukk dugg ci troisième candidature. Ñaari mandat nga jeexal, dem, keneen ñëw.
Révision constitutionnelle boo xam ne dama ni mbirum mandat yi dafa war a jeex dàkk. Ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat. Dañ ko bind mu leer nañ: nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Xanaa kay ku jàng tubaab, boo ko firilee loolu, war na xam ne indépendamment référendum, loi 2016 wala loi 91, dañu ne mandat bi 5 at la, benn yoon lañ ko ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na. Man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex, ci coobare sunu Borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi. Bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci. La amaluñu njëriñ. En tout cas man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des ci mbir moomu la. Donc loolu dama bëgg ñu wax ko mu leer te mu yem fi.
Lii la Macky Sall waxoon ak waa Sénégal. Tey nag histoire bii nga xam ne am na depuis 2 at, lu nekk wax nañ ko pour fay histoire, ndax bañ rek yee fitna. Al fitna naimatun. Yàlla nee na fitna nelaw na, tere na ku ko yee, parce que su yeewoo lu ne mën na am, mën na yàq, mën na def lu ne ci àdduna, lu ne mën na ci soqe ko, parce que mën nga taal daay, mais foo koy fayee? Moo tax ñu jóg toujours di wax, di jaale nag képp ku ci ñàkk bakkanam, di ñaanal képp ku ci blessé, di wax ne monsieur le président de la République, waajile waajile, Sénégal jàmm la ñuy soxla, peuple Sénégal jàmm la ñuy soxla. Bu ñu demee ba yow mënutoo ñoo jox ab liggéey, xale yi mënutoo ñoo ab liggéey, ñu may leen jàmm.